يا أيها الصبيان لا تشتغلوا عن الهدى وبالعلوم اشتغلوا، فاشتغلوا بالحفظ والتلاوة واجتنبوا مجالس الشقاوة.
Wëree école bi, dugg ci classe yi, waxtaan ak xale yi, ñi fi jànge ak ñi fi jot a jaar yëpp. Dañuy ñëw nag fii ci biir direction bi, fekk fii monsieur le directeur, moom aussi mu présenté wax ci ay projet école bi. Su ko defee dañ koy teewle mu présenté wu. Monsieur le directeur, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay, di leen ziare bu baax, di rafetlu dalal gi ngeen ñu dalal fii ci seen bi nga xamante ni mooy Diiwaan. Di ko rafetlu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm ci seen teew ci école bi.
Donc monsieur le directeur, ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, suñu première question mooy école bi ban at lañ ko sos?
Waaw, école bi ñu ngi ko sos ci atum 2005.
2005 ngeen sos école bi. Donc boo ok at ba nga depuis booba léegi, ba nga ko sosee ba léegi, gis nañ fi am na ay promotion yu fi jot a jaar, ñun xam nañ ci dara. Léegi lan moo nekkoon yéene bi réellement bi ngeen sos école bi?
Waaw, yéene ji bi ñuy sos école bi, xam naa ñu wax ci ki ko sos, Serigne Moustapha Diatara. Moom mooy ki nga xam ne moo ko sos. Sos ko nag ci ndigalal Cheikh Salih Mbacké, gannaaw bi nga xamante ne ni ab jàngalekat la woon boo xam ne jàngale na ci état Sénégal diggante bu yàgg. Gannaaw bi it nekk na ci Al Azhar bu Cheikh Mouhamadul Mourtada. Cheikh Mourtada jëloon ko fa, mu ànd ak moom liggéeyu Al Azhar bañ koy sos ba ni Al Azhar tasaaroo ci Sénégal ak ci àdduna sépp tey. Mu liggéey ci liggéey bu am solo. Gannaaw bi mu demee nag ba noppi ci liggéey boobu, ci la gis ne Touba yitte woon nañ barabu xam-xam yu gën a tasaaroo ci dëkk bi. Ci la sosee barab bi, mu nekk barab boo xamante ne nii bi mu fi ñëwee ba léegi gis nañ ne tasaare na fi lu bare bare bare, ndax li fi jot a génn ci ay xale takku na. Ci wàllu programme école bi nag, biñ koy soog a sos, dafa nekkoon programme boo xam ne wàllu l'islam la doon jàngale, diine, ak di jàngale wàllu langue arabe, ak di jàngale français ab matière comme matière rek, maanaam doon nañ jàng français. Mais bi ñu demee ba ci atum 2009, ci la ñu 2009 2010, ci la ñu jël programme état franco arabe bi nga xam ne ñu ngi ko créé en 2002 di ko pratiquer. Ci boobu lañ commencé jël programme boobu di ko appliquer ba ci atum 2013, ci lañ njëkk a participer ci examen état CFEE entrée en sixième. Yàlla suñu borom def ci ñu am ci ndam lu kawe njort. Boobu ba léegi nag ci la programme boobu ci lañ nekk, continuer ci ba tey àgg nañ ci niveau BFEM. Niveau BFEM bi ñu année bi njëkk a def BFEM mooy année 2016, ci lañ njëkk a participer it ci BFEM yi. Boobu ba léegi nag ci loolu lañ nekk. Xale yi nga xam ne ñoo fi jot a génnee am BFEM, lim bi takku na. Te it xale yooyu ñu ngi ci lycée yu mag yoo xam ne ci fii ci gox bi ak ci biir réew mi, fu mel ni Ndakaaru, Thiès, fu nekk. Ñoom ñooñu daanaka ñi ci ëpp am nañ seen bac ba nga xamante ne daanaka ñu ngi ci université yi Sénégal yi, lu mel ni université Anta Diop, université Gaston Berger, université Bambey ak yeneen université yi nga xam ne ñu ngi ci biir Sénégal. Ci filière yi wuute nag, am na ci ñoo xam ne ñu ngi def médecine, am na ci ñoo xam ne ñu ngi def wàllu informatique, am na ci ñoo xam ne ñu ngi def yeneen filière yoo xam ne yu am solo la. Am na ci ñoo xam sax ñu ngi bitim réew ñii, am na ci ñoo xam ne dem nañ France continuer ci seenum njàng. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne oto bi école bi jot na koo liggéey bi mu taxawee ak léegi. Kon loolu lañ ci mën a jot a wax ci wàllu googu.
Donc ñu gis kon école bi réalisation yi mu def ba léegi, réalisation yu am solo la, parce que wax dëgg, comme ni nga ko expliqué, kon wax dëgg école bi def yàgg naa def ay résultats. Mais est-ce que école bi dafa fas yéene yem fii rek ci ay projet am? Waaw, ndax am na beneen gis-gis bu yóbbu école fi gën a sori? Projet yi su dee am na, yan projet la?
Naam, gis-gis yi nga xamante ni am na ko gën na sori loolu, ndax rek xamoon nañ ne fii njàngum école xawoon na fee jafe, ba ñu ci bari dañ daa jugee gox bu sori, ci comme yu mel ni gox yu mel ni Ndaamaatu, di dem ba Mbàkke, di dem ba Kéré, di dem ba yeneen dëkk, di fa dem di fa jàngi. Mu nekk jafe-jafe bu mag a mag. Biñ ko fi sosee nag, gis nañ jafe-jafe boobu wàññiku na ci ñu baree bare bari, donte jeexul waaye wàññi na lu bare bare.
Léegi nag su ko defee, projet yi nga xam ne école bi am na ko, bokk na ci fexe ba ubbi fi lycée boo xam ne xale yi dañ fi mën a continuer ba am seen baccalauréat. Loolu 2 at yëpp ñu ngi ciy nekk di ci jéem, waaye suñ borom sottalu ko, waaye nag ñu ngi ci di jéem ba léegi. Bokk na ci suñuy projet, ndax fii dañu seetlu ne xale yi bu ñu amee CFEE wala bu ñu amee BFEM, dañuy âgé, maanaam dañuy nekk ay mag ba ñu ci bari duñ mën a continuer waat seenum njàng. Ñu gis na ci surtout xale yu jigéen yi, bu ñu fi defoon benn centre formation boo xam ne dañ ko fi def, mu gën a jàppale xale yi nga xam ne bu ñu amee seen entrée en sixième wala bu ñu amee seen BFEM, def seen formation boo xam ne nii métier lay doon, bu ëllëgee ñu mën a am lu ñu liggéeyee. Loolu bokk na ci projet yi nga xamante ne nii def am na fi, donte sax doon nañ ci jéem ba commencé woon fi ubbi fi benn centre boo xam ne formation la ci wàllu informatique ak loo xam ne dafa jëm ci wàllu togg ak yu mel noonu. Commencé woon nañ ko fi ci 2 at yi passé, waaye nag bëgg nañ mu gën a nekk lu gën a yaatu, lu gën a rëy. Bokk na ci tamit projet yi nga xam ne école bi am na ko, fexe ba école bi tasaaroo ci mboolem gox yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi. Fu ci nekk école bi am fa bànqaas boo xamante ne nii dana mën a wéyal liggéey bi ba xam-xam bi ñuy tasaare ak yar bi ñuy tasaare mu gën a mën a tasaaroo ci mbooleem dëkk bi yëpp.
Donc comme ni nga ko waxee, kon projet école bi rëy na, ñi ñaan Yàlla mi réaliser ko. Ginnaaw loolu aussi dama lay laajaat benn question, mu nekk école bi maanaam moom mooy demal boppam wala dafa am ñi koy teg loxo? Parce que aussi li nga expliqué nii aussi dafa laaj doole. Waaw, ma bëggoon xam ne ndax école bi dafa am ay ONG yu koy jàppale wala dafa am feneen fi ngeen fi leen di financer, parce que gis nañu école bi aussi li fi nekk xaw naa takkutoo gi da ngeen di dox ci social. Ma xool ba xam ndax da ngeen am ko leen teg loxo wala ndax gis naa liggéey moom xaw naa métti côté yooyu.
Waaw, xam nga rek mbirum jàng ak jàngale moom lu diis la te metti te bari ay coono, bari ay frais. Waaye ñun suñu objectif ci école bi ak ki ko sos mooy du lu ñu sos ngir wut alal wala lu ñu sos ngir def suñuy compte wala suñuy poos. Mooy daal li nga xamante ne moom la école bi di génnee ci wàllu inscription, lépp lu ci ñëw rek dañ koy delloowaat ci école bi. Ndax école bi, bi ko sëñ Moustapha di créer boobu, ñi ngi ko fekk ci ñetti classe lañ ko fekk. Waaye bi ñu ñëwee jël ko, dañu gis ne école bi warta yam fii, war na gën a nekk loo xamante ne ni lu gën a yaatu lay doon. Ñu dolliwaat ci lu toll 7 classe. Soo koy xool, li fi nekk ci classe léegi toll na ci 10 classe. Te loolu lépp mooy li nga xam ne mooy génnee ci inscription yi nga xam ne moom la xale yi di inscrit bu année bi di ubbi. Loolu la ñuy jëlaat rek dugalaat ko ci biir. Ci la ñuy wut ay table banc, ci la ñuy wut liñ soxla yépp daal, ci lañ ko donte dañuy dem lebi ko di ko fay ndànk-ndànk. Ci noonu la ñuy doxee. Bokk na ci tamit parents d'élèves yi tamit, am na ci ñoo xamante ne nii ñi ngi ciy jàpp ci def ay cotisation yoo xam ne chaque mois di ci def seen kemtalaay kàttan ak lañ man. Loolu daal mooy li nga xamante ne ni mooy ressource yi nga xam ne moom la ñuy jëlee pour mën a jàpp ci liggéey école bi. Sëñ Moustapha it jàpp na ci ba nga xamante ne ni école bi tollutoon fii, daanaka benn pàkk la woon, waaye jëndaat na beneen pàkk ci gannaaw, yokkaat ko ci école bi gën a yaatu. Kon loolu lépp tamit ay mbir la yoo xamante daal noonu la tëddee ci wàllu financement.
Kon loolu leer na. Léegi aussi ma am benn question bu la laaj balaa ñoo jeexal. Man gis naa ne école yi aussi xale jigéen ñi, école yi soog a tëj, dañuy bari lool ci classe yi, mais soo gisee daal suñu demee ba war a dugg collège, dañuy gis mu xaw a néew lool lool lool. Léegi mën ngaa expliquer pourquoi, lan moo waral loolu?
Xam nga booy xool, ñoom ñoo ëpp ci école bi. Même classe boo mën a dugg rek, ñoom mën nañ faa ñaarte wala ñettite góor ñi. Waaye ñi ciy continuer seen njàng ba benn niveau bi ñu néew la. Ndax léeg-léeg sax dañ ci jàngal xale yi, da ci am ñu jàmbaare, te booy xool ci classe yi ñoom ñooy jël première ci classe yi. Classe yëpp, par exemple ñu composition yeeg yooyu yëpp, ñoom ñooy nekk ci kanam, waaye du ñu àggale seenum njàng. Léeg-léeg nga gis ku ci dem ba war a def entrée en sixième, ci lañ koy maye mu sëyi, wala nga def gis ko dem ba war a def BFEM, ñu maye ko mu sëyi.
Loolu ay gàllankoor la yu mag. Ñun nag yooyu bu amee danañ jug dem ci parents yi, waxtaan ak ñoom. Waaye yenn saa yi dana fekk mbir mi àgg foo xamante ni daanaka pour saafara ko dootu yomb, ndax li nga ci am rek mooy xëy nañ maye nañ diw. Ci élèves yi daal ngay déggee ne maye nañ diw, waaye bañ koy dox ak bañ koy wax yow doo ci yëg dara. Soñ ko mayee ba noppi nag, wala ba mu dem war a sëyi, wala vacance bi ñu dem vacance, bu ñuy retourné waat vacance nga laajte élève sangam anamu, ñu ne la sëyi na. Loolu bu waar yow daanaka dootoo ci man lu bari. Léegi nag loolu li ko indi mooy xëy na parents yu ci bari xëy na dese nañoo xam importance jàng bi dëgg dëgg dëgg. Xëy na bëgg nañ, waaye lu ci bari dañ naan njàngum jigéen amut solo. Gëm-gëm boobu moo des ci seen bopp yi ba léegi, njàngum jigéen amut solo. Te gis nañ fi jigéen ñoo xam ne fii lañ nekkoon, tey génn nañ ci école bi, ña nga ca université Anta Diop. Am na ci koo xamante ne ni ma nga ci faculté médecine lay def. Am na ci ñoo xamante ne ña ngay def lu jëm ci wàllu bâtiment. Am na ci ñoo xam ne ña ngay def ci lu jëm ci yeneen fànn. Te yooyu bu leen Yàlla suñu borom dimbalee ba seen njàng moomu set, yaakaar naa ne danañ ci gis njëriñ loo xamante ni lu mag la, ndax jigéen ak góor ci wàllu njàng amul différence. Li ci am solo rek mooy ñu fexe leen a soññ parents yi ñu gën a téye xale yi ci école bi, ñu toog continuer seenum njàng ba nga xam ne bu ëllëgee danañ mën a jariñoo li njàng comme ni ko seen morom yi di defee ci Sénégal gi yëpp, ci àdduna bi yëpp. Loolu daal mooy li nga xamante mooy jafe-jafe la, waaye nag mi ngi xëy na wàññiku ndànk-ndànk bu yemamaay. Xëy na bu ñu demee ba ca kanam, ba ñi nga xamante ne ni jot nañoo génn ba jot a jàpp ci dara, bu ñu gisee loolu, xëy na loola mën naa saafaraw bu baax a baax a baax.
Kon baax na, jërëjëf. Kon xam naa loolu ba mu nekk kaddu yi nga xam moom la directeur doon proposé. Kon mu nekk kaddu yu am solo. Kon donc nañ ko déggee noonu rek. Kon jërëjëf, ñu la jaajëfal, ñu kon ne liggéey bi.
يا أيها الصبيان لا تشتغلوا عن الهدى وبالعلوم اشتغلوا، فاشتغلوا بالحفظ والتلاوة واجتنبوا مجالس الشقاوة.